Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Waaw, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi tudd Moustapha Diop, dëkk fii ci HLM, juddoo HLM, yaroo HLM, màggee HLM.
Fan nga dëkk ci HLM?
Maa ngi dëkk HLM 4, villa numéro 12 83.
Yow HLM nga juddoo de?
Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa jàngee primaire.
Ban école nga defee sa primaire?
Maa ngi defee primaire école HLM 4E. Fi laa defee bi nekk en face terrain moom sa réew, ci corniche bi. Donc fa laa defee sixième ba CM2. Waaw, su ma juumul, maa ngi def sixième ak CI ak madame Dia. Waaw, CP madame Sarr, C2 mu ñëwaat ak C1 ak C2 mu ñëwaat ak madame Dia. Donc CM1 monsieur Fall, CM2 monsieur Ba.
CM2, après nga dem fan def sa kii?
Ma dem Samba Gueye. Samba Gueye laa jàngee sixième, cinquième. Bon, après ma jóge fa dem Badara Mbaye Kaba bi nekk fii.
Samba Gueye ba léegi ci biir.
Samba Gueye ba léegi ci biir HLM. Fa laa defee sixième, cinquième. Donc quatrième laa defee Badara Mbaye Kaba. Donc soo ko fiy jógee nag dem Louga. Waaw, parce que bi ñu jàngee ba quatrième, bon, sama papa dafa sentir que ni toog bi ñu nekk bi ñu nekk HLM, peut-être mi ngi doon perturber suñu jàng tuuti. Bon, mu bëggoon ñu yóbbu ci beneen cadre boo xam ni dañ gën a mën a féex pour jàng. Donc moo tax mu yóbbu ñu Louga. Donc foofu laa defee troisième école Massamba Siga Diouf, ma am BFM, dem lycée Malick Sall, def fa seconde, première, terminale, am sama bac, soo koy dellu si waat à l'université Cheikh Anta Diop.
Donc mu nekk maanaam 4 wala 5 ans yoo xam ni génn nga ko HLM.
Waaw, def naa 4 ans yoo xam ne maa ngi woon Louga. Donc def troisième, seconde, première, terminale.
Sa dugg université di suivre ban cours, di suivre ban kii?
Nekk faculté droit, doon def droit. Fa laa def droit première année, deuxième année. Bon, bi ma nekkee deuxième année nag, bon, suma benn rak papa, ma koy nuyu de passage, Cheikh Tidiane Diop, mooy actuel directeur du trésor. Bon, gis ni dama war a dem def formation accélérée pour rapidement ma trouver liggéey. Bon, parce que comme que maay suma taawu papa ak suma taawu yaay, bon, pour mën a dimbali sama papa parce que mi ngi doon jëm ci retraite. Donc loolu moo tax ma dem def une formation en comptabilité. Bon, ma am DEC, à Saint-Michel laa ko defee. DEC nag diplôme d'état la. Ma am ko, après dem def DSC toujours Saint-Michel. Bi ma amee DSC nag, commencé naa liggéey. Après jóge fa dem def bachelor en finance et comptabilité. Bon, après ma def master en administration et finance, voilà.
Après nga commencé liggéey.
Ma commencé, bon, commencé naa liggéey nag depuis 2005. Mais ci biir loolu di continuer di jàngi, voilà.
Da nga doon liggéey ba pare en même temps
Bi may nekk, bi ma liggéeyee 3 ans à, comment dire, à la SGS, ci laa génn foofu dem nekk Caisse des dépôts et consignation.
Jeunesse da nga ko def jàng rek wala daan nga football comme booy, comme say moroom? Yaag say moroom nu mu naan demee en fait?
Waaw, lu bëri gars yi dinañ ci bàyyi xel, mais bon, bi ñu nekkee booy nag fii HLM, xam nga rek HLM, booy HLM yi, daan naa football. Ñu ma doon wooy pële parce que dama mënoon football trop, mënoon naa football. Mais sama papa nag bëggul woon ma suivre carrière football. Xëy na sax bokk na ci li tax mu teel ñoo jële fii.
Bokk na ci loo mu koli la daal ne kii daal Louga rek quoi. Mais ndax jot nga joué nawetaan fii?
Oh, joué wu ma Dakar nawetaan, mais joué naa Louga. Joué naa Louga parce que bi ma nekkee Dakar doon naa année boobu ay 98 yooyu daf fekkoon ñu aj moom sa réew. Bon, comme que foofu laa dëkkoon te maa ngi woon ci école de football Sarr aussi, amoon naa foofu place pour football fa nawetaan. Mais malheureusement fekk ñu tëj, ñu aj moom sa réew année boobu. Jot naa entraîné Booda nag, entraîné naa Booda ba amoon fa licence. Malheureusement, avant match yi di commencer rek, sama papa koli ma yóbbu ma Louga.
Kon papa daal dafa xamoon ne kii moo ko bàyyee daal, ci football bi lay yàqoo quoi.
Waaw, dafa sentir ni kii su ma ko fi bàyyee dina yàqu ci football bi, et que jamono jooju fekkuloon football amoon na aura bi mu am tey. Waaw, jamono jooju ñoom dañ doon gis ni doom boo amee doomu bureaucrate, bon, ci ngay gën a am fierté. Alors loolu moo tax mu ne daal kii naa ko koli yóbbu ko ndax mu gën a concentré wu ci jàng bi. Bon, parce que aussi xamoon na ni macha Allah mënoon naa ci réussir parce que amoon naa ci avenir.
Dañuy dellu si waat ci Moustapha wu tey. Moustapha, tey nga yor ban poste tey?
Man nag maa ngi ci gouvernement bi, précisément ci ministère de la femme, de l'enfance et du genre. Maa ngi foofu nekk fa responsable administratif et financier ci Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin. Voilà, foofu laa nekk. Bëri na ay jaar-jaar nag ci biir.
Bon, dañ koy tënk. Bu ñu la laajee Moustapha, nga yëngu ci lan? Parce que dafa am loo xam ni ñun daf ñu xaw a jaaxal, xaw a jaaxal ñu bari ñu nekk ci waa HLM, parce que dañ gis ni weeru koor gi yëpp, chaque 2 fan nga dégg Moustapha mi ngi séddale ceeb, mi ngi séddale diwlin, mi ngi séddale saabu, mi ngi dimbali néew di doole yi, chaque 2 fan, chaque 2 fan. Ñu ne mais loolu Moustapha, loolu nu mu ne nekk? Xanaa da nga am bailleur bu nekk sa ginnaaw wala lu xew?
Xëy na 2016 laa commencé yëngatu ci HLM, ñu xam ma ci homme politique. Mais nag li may joxe nii ci ay suukaru koor, yàgg naa ko def, parce que Yàlla bindee na ma nekk social. Donc bi ma commencé politique HLM nag dafa siiw, parce que foo ci taxaw rek dinañ la xaar. Mais du politique bi en tant que tel sax moo tax may def loolu, mais yàgg naa yëngu ci wàllu social. Waaw, mais nag suukaru koor yi depuis 2016 daal xam naa ne commencé na doon lu tar fii, nit ñi di ko xam, di ci bàyyi xel, nga xamante ni depuis boobu ñu ngi koy def. Ren moom dafa gën a metti parce que koor gi dafa tombé ak Covid 19 bi. Donc ci sens boobu la ñu génnee. D'ailleurs boo xoolee sax li ñu doon joxe ci weeru koor bi ren dafa différent ak yeneen année yi, parce que ren boole nañ ci ay saabu, boole nañ ci ay masque, yooyu yëpp parce que nit ñi soxla nañ ko di ko jëfandikoo, parce que feebar bi dugg si na, koor gi jot na, et que HLM koo xam-xam ni dëkk la boo xamante ni gox la boo xamante ni dafa xaw a metti, dafa bëri ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc ñun bu ñu fi nekkee nekk ay doomi HLM, li ñu war mooy ñu jàppale suñu waa gox. Donc ci cadre boobu lañu koy te bëgguñu nag bàyyi kenn. Looloo tax nag ñu jël li ñu am ñu tas ko ci gox bi yëpp. Ñu jóge Cité des Eaux di wàcc dem ba Cité Port, Angle Mousse 1 2 3 4, laal fépp fépp foo xam ni daal mun nañ fa dugal suñu loxo daal, def nañ ko. Jël benn lot boo xamante ni dañ koy dugal jagleeluñ ko, comme ça ñu xool naka lañ koy distribuer ci gox ba. Voilà, mais dama créer suma benn mouvement di ci liggéey. Bon, bi ma ñëwee aussi fekk naa fi ñoo xam ne ñu doon jàppale président, mais man dama gis ni système bi nga xamante ni ci laa mën a liggéeyee, mënu ma dem di bootu ci kenn. Loolu moo tax ma teg suma ay stratégie bopp, créer suma mouvement, tuddee ko troisième, àndandoo ceeg suma ay nit, muy góor ak jigéen, ñu ànd nag di teg liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci HLM. Loolu moo waral xëy na weeru koor bi ñu ràññee ñu ci, parce que tàmm nañ di ko def weeru koor.
Dañ dégg ci sa wax nga ne da ngay jàppale président.
Waaw, damay jàppale président Macky.
Da ngaa bokk ci APR wala?
Non, bokkuma ci APR, mais bi ma ñëwee fi dama créé benn mouvement juste pour jàppale le président Macky Sall. Mais mouvement bi ma créé nag, HLM moo ko tax a jóg. Mais gis naa président aussi, boo créé taxawalee dara, il faut nga am foo wéeru. Mais sama wéeruwaay nag président Macky Sall, ndax président Macky Sall gis naa vision bu mu am pour le Sénégal. Te boo xool dañ ne booy ànd àndal ak ndaw. Moom nag c'est le plus jeune président bu nga xamante ni moo jotoo nekk Sénégal di fi liggéey liggéey bu am solo, am vision. Ma gis vraiment vision am méngoo ak man li ma bëgg pour sama gox, moo tax ma ànd ak moom.
Tey boo amoon kaddu yooyu jagleel say naataangoo waa HLM, rawatina ci koor gi ñu jógee ak ci korite gi ñu jógee, yan kaddu la doon?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant waa HLM, di gërëm ñëpp, di kontaan ci waa HLM, di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla dàqal mbas mi fi nekk, Yàlla nañu Yàlla suturaal ba nga xamante ni HLM fi ñu bëgg mu àgg dina fa àgg, parce que ñun ñëpp loolu moo ñu ñor, fexe ba HLM jëm kanam. Li nga xamante ni ñu ngi koy gis yeneen gox yi, ñu fexe ba HLM vraiment mu am ko, parce que HLM nag am nañ fi ay doomu HLM yoo xamante ni Yàlla dimbal leen ci wàllu xam-xam, ñu jàng lañu, ñu am xam-xam, ñu am yéene lañ ci gox bi. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu takku jàppante, surtout les jeunes nag, mu am benn prise de conscience boo xamante ni dañ koy def, xam ni ëllëg Ñun ñooy avenir bi. Dañu war a am njaboot, dañu war a construire benn dëkk boo xamante ni suñu njaboot bu ñu ñëwee nekk ci cadre de vie boo xamante ni, par exemple man li ma daloon ba ñu jël ma kóli ma yóbbu ma feneen pour ma jàngi, du dal suñu njaboot yi. Donc maa ngi koy ñaan waa HLM yëpp, di ko ñaan jeunes yi, di leen baalu àq nag ci weeru koor gi, di leen déwénat yi ci korite gi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay at yu bari. Li nga xamante ni ay balaal bi wàcc fi, Yàlla dimbal ñu si, daxal ñu ko, Yàlla wàcce ñu fi xéewal kese, Yàlla defal ñu gudd fan, wér, sàmmal ñu sunu mag ñi, sàmmal ñu góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Ñu ngi siyaar ñëpp, jërëjëf.